Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Sëriñ Bass, ñu ngi lay nuyu bu baax, di fab kàddu gi ci turu Sëriñ Modou Balla mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération Islaahu Daarayni, ak Sëriñ Abdou Khoudous Diagne mi nga xam ne mooy coordonnateur, ak Sëriñ Saliou Diagne mi nga xam ni moo topp Sëriñ Modou Balla, ak mboolem ñu nu àndal liggéey bi yëpp. Di la seedeel sunu cant ci mbooloo mi nga xam ni danoo ànd ak ñoom ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, di xam ni da ngeen noo joxoon ndigal, woote loonu ñu woote, waaye mboolem ñi nu woowe woon ñëpp, dëkk yi nga xam ni mooy dëkki sanc Cheikh Ibrahima Fati, mu 40 kilomètre carré yi nga xam ni borom Daaru Muxti moo ko gor, ku fi dëkk woo nan la wuy si nganu. Li ko daare ci Daaru Manaan gu Serigne Cheikh Awa Balla, Serigne Sidi moom sëñ Maam Thierno daa ñëwul ci mbooloo mi, waaye moom ak Serigne Tafa ñoom lan àndaloon liggéey bi, yandoog ñoom fële ci Raba. Ñi nga xam ñooy waa Yabal àndante ak Serigne Mor Gaye ak mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo nekk biir Daaru Muxti yëpp, ñoom ñëpp ñoom ñoo ànd liggéey bi. Bala ñuy indi kàddu jëwriñ sëñ Modou nag, dafa waxoon ni nu ñaanal bu baax Serigne Bassirou Anta Niang mi xam ni mooy xalifab Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, ndax liggéey bi nga xam ni mooy fédération Islaahu Daarayni mu judd ci 2001, sa waajur di sunu sëriñ muy sëriñ Abdul Khoudous juddul daayira bi. Bi mu ko judduloo it, sëriñ Cheikh Khady moo ko tudde ko Islaahu Daarayni. Waaye nag ñu ànd ko ak mboolem ñi nga xam ne jaar nañ fi tey doon xalifa Cheikh Ibrahim, li ko daal sëriñ Abdou Khoudous ba sëriñ Cheikh Khady ba sëriñ Abbas, tey sëriñ Bassirou doon borom daaru. Keroog bi fi sëriñ Abdou jógee, ñu ànd ak yow dem ci sëriñ Cheikh Khady, nga boole ñu ak moom. Ba léegi nii Mbàkke, liggéey bi yaanu ci man. Sëriñ Cheikh Khady daf daan wax ni ndigal lu ma leen jox, bala ngeen a ñëw ci man wala ngeen di wax dara, na ngeen dem ci sëriñ Bassirou Abdou Khoudous, bu ca mënul dara ngeen doog a ñëw ci ñun. Waaye sëriñ bi mus ñoo jox ndigal ñu ñëw ci yow ba nga tële ca dara. Bu dee sa doole yaa ci njëkk, bu dee say xalaat yow la ñuy duglu, foo na ci yem loolu foofu la ñuy yem. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal baax li nga yéene ci kaddu ci njabootu borom Daaru Muxti, sunu borom defal la ko. Ñun xam nañ sa yéene, xam nañ sa bëgg-bëgg, xam nañ li ngay daj ci liggéey bi, ndax 20 at ak nangam duy caaxaan te ñoo ngi yow ko ànd. Di ñaanal baax sëriñ Mahmoudan mi nga xam ni moom sëriñ Khalid moom borom daaru, te heure bi daaw rek liggéey bi ci moom la nekkoon, ren sëñ Modou Balla jël ko. Fédération bi nag dafa am na muy doxee, képp kun ko dénk dinañ la may nga def 2 at, su 2 at yi jeexee danañ renouveler sa mandat. Suñ xoolee ni xam ne liggéey nga, dinañ la may 4 at, fu 4 at yi mate it keneen dinañu wuutu la. Waaye Mbàkke, ban ko tàmbalee ba léegi mos ñoo ñëw ci yow la ñuy tudde jëwrin wala coow wala mbooloo, loolee am ci Islaahu Daarayni. Kon Mbàkke, loolu sag ñaan la, waaye nag ak diglu say xalaat te nangu ko. Di teg sëñ Modou Awa Balla mii moom sëriñ Subayru ak sëriñ Xaas moom sëriñ Daam Faati, ñoom ñett nag suñ leen tuddee mën na leen tudd turu njabootu sëti borom Daaru Muxti yëpp, ndax ñoom guddi ak bëccëg muy réunion yi muy heure bu ne ñoom ñoo ma koy ànd. Sëriñ Mahamadan mii it moom sëriñ Basiiru Anta Ñang nga xam ne moom jëmmi li nga xam ne mooy organisation bi, gannaaw bu sëriñ bi fabee lépp teg ko sa loxo, toftal ko sa wet, nga ànd ko ak moom liggéey bi it ñoo moom a koy ànd, dara ump ko ci. Di sant it baax waa mairie bi, ñoom it ci suba ba léegi ànd nañ ci liggéey bi. Alaay sëñ Sall Diop, sëriñ bi danañ la biral ak cantam ci nun akuk ñaanam. Juróomi camion yi nga xam kenn ku ne xam ne ni camion benn li muy xëy di am, waaye juróomi camion yëpp dañu koo jox. Bi nu ko joxee dafa wax ni gasoil bi moom moo ko ciy def.
Ndax maa ngi fàttali ko benn jëmmi jamono muy mbale min fii jëkk doon bale. Kere bañ dikkee ba ci hôpital bi, ñu ne hôpital bi de mënuñu koo bale, mënta àgg. Kere sëriñ Abdouloo daa daal di jël kaala gi si baat bi ne ko fit si ndigg li, ne mënumaa dégg jóge Touba di liggéeyal si maam Thierno, nu wone lenn dañ ko bëgg, ñu ne loolu mënta àgg, loolu mënta nekk. Daal ne dafiy jóg mbaa duñ fi jóge. Daal di jël gopp bi yuuxu dóor mbooloo ma fekk ko fa, ñu daane hôpital bi mu jeex. Yéene jooju la doon dunde. Lii itam fi may daaneel jox sëñ Abdoulaye Dieye mii si sama rak.
Sëriñ Cheikh Khady dañ koo fekk sa toolam yële, yaakaar naa ñaari xaar lañ koy wax, fa la fekk suñu Xaadim docteur moo nu doyloo, moo dalal sunum xel. Ban ko fa fekkee mu yëkkati som bu yaatu jox nu ci kanam suñu Xaadim docteur, daan ne yéen ñi bàyyi ko Touba dikk di bale si Daaru Muxti, kaay ma wax leen. Ñu ne tekk, mu ne mbaa xam ngeen ne yent pay di ngeen ko am. Ñu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin Mbàkke. Mu ne na ngeen xam ne Yàlla dina leen fay, yonante bi fay leen, maam Cerno fay leen, mu neex mu naqari. Fa la fekk suñu Xaadim docteur.
Ndoo te Serigne Cheikh Abdou Latif mi ko jiite, dañoo dem ba mu yàgg ñu gis ni ko daayira sonale ci laaj matériel ak gasoil ak oto. Soxna si dajale ñu ñun ñeenti fédération yi wax ne nañu jaayanteeg Serigne Touba, su mbalem Touba ñëwatee bu ñu laaj sëñ bi dara, nañu fexe wut suñuy oto, wut gasoil, wut suñuy jumtukaay di togg suñuy ñam. Ndax sëriñ bi boo koy liggéeyal da ngay yaakaar añub ëllëg rek, bu tay bi nga jëm ko defal sa bopp ginnaaw moo gën a jàppandi, ndax ëllëg moom mënuñ fa dara, lépp sëñ bi lañ fa yaakaar. Waaye tey nag bu ñog-ñogee rek man dara. Moom mii loolu la wax ci pëstéefam ba ñu àndandoo ci loolu. Waaye damay wax ne lu waaye defal sëñ Touba fa Touba rek yay na nga defal ko borom daaru fii ci Daarul Muxti. Loolu itam fa ma ko teg mooy borom daaru bi ko sëriñ bi dénkee njaboot gi, mu toppatoo lépp ba mel na mu war a mel, ba mu dajeeg sëñ bi ba nuy santante, mujj kàddu ya sëñ Tuubaa dane ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ma am danga ko am, ab néeg sax bu lakkoon sama kër dana lakk sa kër. Loolee tam misaal mi yomb naa xam ci lu tuuti loo xam ne danaa ko ci junj. Démb rek ci rajo Touba Fall bi may def émission ci borom Daaru Muxti wax naa ko, dama ne leen li sëñ Touba ne woon borom daaru lu ma am danga ko am, manees na cee teg loxo. Benn, sëñ Touba dafa am Touba, sancal borom daaru dëkk bii tudde ko Daarul Muxti, tabax fa jumaa ju rëy ju ñëpp teg bët fii fi daaru, jumaa jaa ngi ñu jàkkaar lool. Sëriñ bi am ñaari taaw yu kenn amut, muy Cheikh Mamadou Moustapha ak sëñ Fallou. Borom daaru am ñaari taaw yu kenn amul, muy sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla. Sëriñ Touba waajuram nekk ca Poroxaan ñi di ko siyaare, mu tudd Maam Jaara. Borom daaru waajuram nekk ci Ciyeen ñi di ko siyaare. Mënoon naa koo gën a baril nag, waaye ma jeexale ko ci tey jii ki yor kàddu njabootu Sëriñ Touba, sëñ Bachir la tudd, Abdul Xaadir di baayam. Ki yor njabootu borom daaru muti seen kàddu, sëñ Bachir la tudd, Abdul Qudus waajuram. Kon li sëñ Touba waxoon borom daaru, bët tege na ci loxo, daj na ko. Kon nag lanu yaakaar fa Touba ba tax ñu koy setal, moom lañ yaakaar fii ci Daarul Muxti. Moo tax soxna maam Isa mii ànd ak mbooloo mi ñu ñëw, te moom mii jëlee nañ lu leer ne maamam Seex Masamba su masaana ñëw fii fi Daarul Muxti soxla borom daaru, balaa gis borom daaru daa bale dëkk bi ba dëkk bi set. Kon nag bu soxna maam Isa jóge waatee Touba ànd ak ñeenti fédération yii ñëw di balewaat dëkkam bii di dëkk borom Daarul Muxti, la sëñ Masamba doon def rek la def. Kon nag
xamante ne moo fi représenté waa UGG, ñu def liggéey boo xamante ni yaakaar naa liggéey bu ñëpp naa table la. Indi na matériel bu doy sëkk, indi petit matériel bi nga xam ne moo ni accompagné, boole ko indi na fi ci personne lu ëpp 100 personnes yoo xamante ni ñoom ñëpp kenn fu ne muy Kébémer, Touba, fenn fu ne mu détaché équipe ñëw ànd ak ñun. Te yaakaar naa 5 jours avant mi ngi ci dëkk bi, te nee na fii ak màggal gi jàll du ñibbi. Kon monsieur Mbaye, ñoo ngi lay sant baax turu ñi la yabal ak Mor mi nga xamante ñoom ngeen àndal ak Abdou Karim ñi ngeen fi bàyyi woon. Xam ne ba ñu dikkee ci dëkk ba léegi wérante wuñu ñoom ci dara, yombal nañu liggéey bi. Bu ñu xasee xam li ñu bëgg, mën nañoo dem suñu kër tëdd, danañ ko def li ñu ko bëggee. Kon nag ñoo ngi leen sant baax di ko seeral sëriñ bi, xam ne sëriñ bi dañoo teg seen loxo, waaye yombal ngeen ñu liggéey bi. Kon nag gis nañ taxawaay baax a baax. Di sant itam baax a baax waa mairie bi ci turu Madiop bi tey ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fa nekk, gis nañ seen taxawaay, jàppale gi ñu jàppale. Di sant itam Modou Mbacke Samb ci turu Serigne Moustapha Absa ak njaboot Serigne Moustapha Absa gépp, taxawaayam ci bis bi rafet na, gis nañ ko, jàppale nañ ci baax a baax a baax. Di sant itam Modou Diagne Fada moom itam ci bis bi ak taxawaayam. Waaye di sant nag kilifa yi ñu àndaloon ci liggéey bi, dale ko ci sëñ Mahmadan Mbacke moom sëñ Khalil ak sëriñ Modou Mbacke moom sëñ Soubér ak sëriñ Xaas ak Abdou Khoudoss Dieng mi nga xamante ne mooy coordonnateur liggéey bi ak Saliou Ndiaye mi topp ci man. Su ma ko limee rek lim naa mbooleem ñëpp, ak sëñ Moustapha Mbacke mi nga xamante ne moo newoon ci organisation bi. Su ma limee lim naa mbooleem commission yi yëpp, sëñ Mahmadan Diop, sëñ Modou Fall Thiam, ñëpp ñu ngi ci biir. Kon nag sëriñ bi li ñuy def mooy sant baax a baax, waaye nag ñi ngi sant sëñ Mahmadan mi nga xamante ne mooy moom sëñ Bass Anta Niang ci yombal gi ci liggéey bi ak jàppale nu ci, ndax bi nga ko tegee suñu kanam amuñu lenn loo xamante ni sax mën nañoo bañ a agsi ci yow. Mbooleem loo xamante ne xalaat nañ ne ba nañu ko soxla nañ ko, laataa ñu koy wax sax moom fexe na mu toppatoo ko mu agsi ci ñun. Kon nag ñoo ngi lay jotal Taxawaay bi mu nga xamante ne teg nga ko suñu wet, taxawaay bi mën na sëkk sëkk, mi ngi koy taxaw. Di sant waa rajo Darou Mousty FM, ndax ba ñu commencé appel yi ba léegi, tur sëñ Moustapha Ndiaye dafa joxe instruction ne lépp lu ngeen soxla wa ci rajo, ubbi nañ antenne bi, bu leen ci xaar dara. Ci turu sëñ Daouda Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur programme bi, ak Baye Sow bi jëm mi yor commercial bi, sëñ Yenn Thiam ak sëñ Baye Sow bi ñëpp fi lañ yendu booba léegi ñu ngi def mbir mi ay direct. Di sant mbooleem ñi nga xam ne daal ñëpp teew nañ fi. Waaye nag sëriñ bi ñi ngi lay sell ak sant muy Alaaji Sëriñ Saliou Diop, nga ñaanal ko baax a baax, ndax lii mu yor xam na ni borom Darou Mouhty am na ci wàll. Ndax ba ma ko woowee dama ne ko sëriñ, benn camion laa bëgg a mu ne ma tax ngay ab benn camion? Ma ne kuy àbbu da du tàmm lu rëy. Mu ne ma dinaa la jox juróomi camion, naa ci def gasoil, te bu doyut ma dolli ko. Kon loolu nag ku ne xam na ni camion ak la muy daj. Jël pick ba mu teg ci ne ma loo soxlawaat bu doyut wax ma dolli, gasoil bu ko ci def. Te loolu alalam la, bu ko neexoon mu xëyti bi suuf, waaye lépp da koo teg ci dispositif ne ma bu doy fii ba ngeen pare leen ci. Kon nag loolu bu ko defee dëkk ci dëkk bi naan la ko seedeel. Juróomi camion la ñu yónnee, yenn yi sax ba muy jógee Touba dana ko bu ngeen a jógee Touba bu leen xotti camion, taxaw leen Touba, ku ngeen gis jëm Darou Mousty duy leen oto yi ba mu fees ngeen ni ko Darou Mousty, bu ngeen ni xotti camion.
Borom Daaru Muxti nag am na ko nekk ca bopp ba yilif ñëpp tey si tey, moo di Serigne Bassirou Anta Niang. Ñi ñaan Yàlla sunu borom mu may ko kattan ak wér, tey sàkku ñëpp ñaanal ko ko it nag, ndax Yàlla moo xam làmmiñ wa gën a barkeel. Ku fi teew ci jataay bi nga ñaanal ko ko, ndax mu ànd ak wér, fan wi gën a yàgg, ndax mu gën a mën a liggéeyal Serigne Touba ak borom Daaru Muxti way juram. Te loolu mooy liggéeyal lislaam. Lii nuy def ci wàllu woowu la bokk. Waaye waneen sumb woo itam nga xam ne mooy barab bi nu jàkkaar loolu moo di jumaa ji, solo gi mu ko bëgg a sololaat maneen mbubb, loolu it ci liggéey bi la bokk. Yaari yëf yooyu nag lii tegtale na ko. Murit dafay ñaq ci dooleem, waaye it day lamb ci wërsëgam def ci liggéeyu sëriñ bi. Loolu nag yaakaar naa ne kenn du ko jàngalati ku di ab murit. Inna lastara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Njëgu aljanna dafa cher. Njëgu aljanna moo di say bakkan, sa bakkanu njaboot ak loola jege, sa alal du ko fekkee. Loolu nag yaakaar naa ne murit yi ñoom ña nga ca biir. Murit moom bu amul lu baax xaw ma ku koy am. Murit bu amul lu baax xaw ma ku koy am. Kon nag nañu xam ne lii mooy yoon wi. Serigne Touba bi muy sos yoon wi te mu nekk ci biiram di yëngutu te ñu bari gisaguñu ko, mu nekk ak way juróom Momar Anta Saly, nekk ak ay bokkam, yëngutu googee mu doon yëngutu. Momar Anta Saly won leen ginnaaw mel na at rek mu jóge fa ñëw Mbàkke Bawol, jóge Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam ñëw Touba, ba ni mu fa jógee dem Mbàkke Baari. Lii rek la doon sàkku ci nun. Yëngutu yi ak toxu toxu yëpp lii rek la doon sàkku ci nun, moo di ñu jox suñu bopp Yàlla te yaakaar Yàlla, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, def ko nag muy suñu diggante moom. Alxuraan day wax ne bu ngeen ragalee Yàlla ba noppi na ngeen wut ak diggalante ko dox ci diggante bi. Nun Sëriñ Tuubaa mooy sunu wasila, ñamunu sàkkalaat ci diggante bi mooy ñooy sunuy wasila fii ci Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti ak Cheikh Ibrahim mooy sunu wasila. Kenn ku ne am nga ko. Forage bi bu xellee ku ne da ngay defee ne sëb robinet rek am ndox. Sëriñ Tuubaa mooy forage bi. Kon nag kenn ku nekk soo bëggee delloo Sëriñ Tuubaa njukkal, cër ba mu la jox ak kër gam la booleel, na nga ko jox fulla ja ca war ak mat ja ca war. Su ko defee delloo ko Sëriñ Tuubaa njukkal. Waaye Sëriñ Tuubaa kenn séddoo wut ak moom, Sëriñ Tuubaa kenn nawlante wut ak moom, Sëriñ Tuubaa kenn diirante wut ak mbagg ak moom. Waaye da ngay màggal formal li mu la booleel, su ko defee lépp dellu ci moom. Loolu moo tax kenn ku ne war nga yëngutu ca wet ga nga xam ne fa nga féete. Soxna si, soxna Isa, ñoo ngi lay sant bu baax, ndax it nag jëf ju nekk am na cant. Yàgg na lool te yàlla na gën a yàgg, ndax kenn ku nekk boo xamee la la boolee ci mbir te nga nangu ko te téye ko, faw lu baax rek nga cay am te kanam rek lay jëm.